Non, xam nga da nga ni ma li nit ñeme woon a wax tey ñemewu ko wax.
Déedéet, waaw, effectivement.
Loolu nga ma wax.
Loolu mooy dëgg.
Boobaak léegi ñi dem ci kaso bi yëpp waxa leen fa yóbbu.
Pa lan la?
Bah Diakhaté waxa ko fa yóbbu. Suzanne Camara waxa ko fa yóbbu. Moustapha Diakhaté lu mu wax a ko fa yóbbu. Mais loolu nag, loolu bu fekkente ni loolu nga naan ma mooy rupture, loolu mooy surprise ci man, mooy mbetteel.
Pape Ngagne, lii dëgg.
Waaw.
Lii dëgg mooy 2021 fi la la fekk, 2022 ci la fekk, 2023 ci la la fekk. Aajowul ngay def dara pour ñu jàpp la. Nañ xam sa position politique fi mu féete rek.
Loolu dëgg la.
Ñun dund nañ ko, dundati ko.
Loolu dëgg la.
Jamono ji nag ñi nga tudd ñëpp, amul kenn koo xamante ni li mu wax yow di nga éviter yow sa doom mën ko wax ci sa kanam ba dem kaso. En dehors de ñaaw gum ñaaw, en dehors de dem gum dem kaso, mais kenn waru ko wax ci mpenc. Loolu ku ko wax ci société bu normal dañ laa war a yar.
Mais ku àndul ak Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul.
C'est-à-dire?
Wax nga ko.
Déedéet, indi la ma wax.
Mais loolu gën a garaaw li ngay wax nii.
Indi la ma wax, Pape Ngagne.
Non, man nga nekk fi may koy indi. Wax ko ma dégg.
Ah déedéet.
Non, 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 non.
Ah kon kay c'est pas
Sëñ Cheikh Thioro, xoolal sëñ bi, xoolal, dañuy waxtaan rek yow
Pape Ngagne, xam nga ne man du ma daw samay responsable.
Non, non, xoolal.
Su ma ko waxoon dinaa indi maa ko wax.
Non, dama ni.
Ah.
Sëñ Cheikh Thioro, lan nga wax?
Ku bañ diw, ku bañ yow mi dem bay bañ nit ko, yow yaa war a xoolaat sa bopp. Ndax yow jaa nga jamono yi ngay bañ nit ko, waroon ngaa tal sa bopp yow noo MRC, noo defee nangam, noo defee nangam. Sa xol bii nga dem ba di ko bañ, Pape Ngagne, yow kay war ngaa xoolaat yow fi nga bokk ak fi nga bawoo bay tax ngay bañ nit ki.
Léegi sa ndey liggéeyul.
Non, war ngaa xoolaat fi nga bokk rek.
Non mais attends, non, non, attends, non.
Looy bañ ci diw?
Non, non, sëñ Cheikh, non, xam nga, xoolal, looy bëggee nit ak looy bañ nit, yow loolu moom bu ko liggéenti.
Léegi loolu Déedéet,
Non, xam nga looy liggéenti. Non, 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 yow, non, xam nga yow, non, non, écoute, yow taxaw nga sa diiwaan Mbàkke, ñëpp dégg la nga ni sëy na ak moom te du ma tàggoog moom Ousmane Sonko, du lii nga wax? Ah, sañ nga ko, mais keneen sañ na ni bugguma ko. Est-ce que kooku ndeyam liggéeyul?
Déedéet, ça veut dire que bu jaawale ñaar yu bokkul nag. Xam nga ñun li ñu wax, ñun ñu bokk ci yoonu murit, yàgg déglu wala fa la sëñ Bay Jaxate, yàgg déglu wala fa la sëñ Musaa Ka, amul kenn koo xamante ni wax jooju di nga ko def polémique wala nga di ci wax ba sa dënd di jóg, ndax benn problème newu ci. Benn problème boo xamante ni mi ngi ci wala nga war ko interpréter ne amu ci. Ku koy interpréter ne yow yaa war a xoolaat sa bopp wala yow yaa am problème bopp. Kon li ma jàpp ba jàpp mooy li ma waxoon ba tax nga delloosiwaat ko, loolu tey laa ko gën a wax, ndax damaa jàpp ne nit ku toog war a tal sa bopp, war a jéem a xool noo def sa diggante ak sa borom, defoo ko, sa xol bi nga ci ëmbal noonu nit kooku, yow war nga am problème, war ngaa dem faju ci. Ci cadre boobu laa ko
Non, c'est-à-dire man da nga ma wax tout à l'heure que doo daw say responsabilités.
Déedéet.
Sëñ Cheikh Thioro, xam nga lu ma bëgg nga wax li nga waxoon.
Non, Pape Ngagne, du ma xamal tax du ma ko wax.
Voilà, kon pat mooy dafa yanul maanaam.
Déedéet, xam nga Ñaara Non, ñaara tax du ma ko wax.
Maanaam waruloo ko wax. Mooy doo ko waxaat. Waa kay.
Ñaara tax du ma ko wax.
Ok, loolu mën naa la ko nangul, jarul nga koy wax.
Waaw, déedéet.
Comme doo ci waxaat rek, xam nga ni kon du loo war a wax.
An kay war naa ko wax, te bu démb doon tey ma waxaat ko, mais dama ko waxaat ci plateau bi.
Non, loolu nag sëñ Cheikh Thioro comprendre ma quoi, dëgg yàlla. Mënuma comprendre nga ni du ma ko waxaat ci plateau bi, mu démb doon tey ma waxaat.
Pape Ngagne, nañ wax
Loolu mooy maa tey dool, loolu mooy maa tey.
Nañ jàll rek question yi.
Alors d'accord.
Mais daal jàpp naa ne.
Alors d'accord. Alors sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xam ne aussi ndax rupture la, mën nañ ko tudd dugal ci cadre rupture, mooy nomination yi nga xam ne dañ koy dégg. Bu mujj bi di Awa Bokar Ly. Nga wax ci wax bu ma xaw a jaaxal tuuti, bu fekkee juumuma, parce que man li may wax ni maa ngi ko liire ci sa page Facebook. Yaakaar naa bu officiel la, boo ma ko mënee certifier que c'est moom officiel la, waaw. Nga ni ñun bañuñu ku ñëw, ku ñàkk jom la ñu bëggul. Du noonu nga ko waxee, ah?
Waaw.
Du loolu nga waxu la?
Effectivement.
Ku ñàkk
Bañu ñu fal ku bokk fere na fere na fere.
Waaw, ku ñàkk jom.
Liñ bañ, ñi ñu bañ ñu fal leen mooy ku ñàkk ngor, ñàkk jom.
Waaw, c'est-à-dire lan moo tax, lan nga bëgg a wax ci loolu?
Ah, li ma ci bëgg a wax kay leer, ay wolof laa wax, di la ko may français, la ko may anglais.
Waaw, mais sëñ Cheikh Thioro, mais yow faloo folliwuloo. Président de la République mooy fal.
Ñu nangul ko ko bu baax nag.
Waaw, déet, nanguloo ko kay.
Ah, ba jaa nangu.
Déedéet, soo ko nanguloon, est-ce xam nga ni du ki ñu fal nga xas, ki fal nga xas yow?
Déedéet.
Ah kay.
Déedéet, déedéet. Yàlla tere, yàlla tere may fal may.
Léegi doo ma bàyyi, doo ma baal rek nga jël téléphone bi dëpp ko, s'il te plaît. Baal ma rek, parce que boo bëggee concentré ci téléphone bi aussi day compliqué.
Yàlla Yàlla tere may xas président de la République.
Waaw.
Ndax dañ koo fal ñun pour mu mën a falaate, pour mu yor décret mën a fale. Mais am na loo xam ne bu ko nit defee ci am.
Da ngeen ko fal ci ñàkk pexe.
Déedéet.
Bu ngeen sañoon Sonko lay doon.
Sonko mooy Jomaay.
Waaw.
Loolu moom Sénégal yëpp xam nañ ko. Ñun bi ñuy campagne fal benn président am ñaari président la ñu waxoon. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Te acte yi ñuy posé it dalal na ci suñu xel bu baax a baax. Waaw.
D'accord. Léegi ci nomination bi li nga ci wax.
Xam nga bi may wax boobu premier ministre waxagul. Man bi ma xase bi premier ministre xase ba wax li premier ministre wax moom ma engagé di suñu président parti. Kon débat boobu mënutuma cee sori. Mënutuma cee sori ndax it liy dëgg te dëgg mooy dañoo am kilifa. Te bu suñ kilifa xasee ba wax pare, duñ ci interpréter ni li ñu waroon a wax rek. Même bu ñu amoon position bu wuuteeg position, dañuy défendre position bi mu amee moom. Te position bi mu amee mooy nañ jox cër président de la République. Position bi mu amee mooy bu ñu amee lu ñu naqare, bu ñu ko waxee pare, nañ déglu ñu ko war a saafara ba xam dinañ ko saafara wala duñ ko saafara. Kon jàpp naa ne débat boobu ma di ci dellusiwaat dina ma xaw a seen trop, ndax day mel ni dama koy défier wala day mel ne lim xalaatoon xalaatee ma noonu.
D'accord. Kon maanaam bu Jomaay defee mën nga cee wax, waaye bu Sonko xasee wax amatoo looy wax.
Déedéet, wax loolu yaa ko wax, loolu yow yaa ko wax.
Mais
Loolu yow yaa ko wax, loolu yow la engagé.
Sëñ Cheikh Thioro.
Pape Ngagne, loolu yow yaa ko wax nag, yow la engagé, dégg.
Non, da nga ni.
Waaw.
Maanaam bu décret bi génnee, Jomaay signé ko, loolu mën nga cee wax, mais bu Ousmane Sonko génnee xaaju guddi wax bu paree dootoo am loo ci wax.
Loolu yow yaa ko wax, yow la engagé. Man li ma wax mooy bi nomination bi daanoon, réaction bi ci Sénégalais yëpp am boobu laaj am woon. Man ak Sénégalais yu bëri ñoo ci jokkoon, ñoo ci bokkoon position. Mooy gëm naa ne képp koo xamante ni bi ñuy def combat bi yaa ngi doon saaga, di ñu xas, di ñu wax wax ju ñaaw, mérito ñu jox la ci benn cër. Loolu tey laa ko gën a wax. Mais bi premier ministre xasee wax li mu wax ci laa dugg, moom engagé. C'est fini.
D'accord. Alors, mais waxu premier ministre bi, est-ce que mën nañ ko jàngat? Ndax premier ministre bu taxawee nii nomination bi président de la République yónnee na ma ko ba man ma valider ko, alors que loolu ci cëru président de la République kese la bokk. Ndax loolu itam mën nañ ko comprendre? Est-ce que loolu du moom mu dafa manqué cër président de la République?
Ah non, contrairement. Nomination yoo gis kay di nga gis contre signature premier ministre.
Non, contre signature ne veut pas dire wax ma sa avis ci lii may def.
Loolu kay
moom dañ ko nommé moom. Ni ñu tànnee kële noonu lañ ko tànnee.
Pape Ngagne nag, il faut que nga xam relation Diomaye ak Sonko ba pare door a.
Non, man waxuma Diomaye ak Sonko, président ak premier ministre laay wax.
Waaw, mais ñooy ay nit lañ.
Non, mais man waxuma li ngay wax yow.
Waaw, mais président Ay nit lañ.
Non, mais li ngay wax man waxuma ko. Non, man waxu président ak premier ministre laay wax.
Non, mais Mais ay nit lañ.
yow yaa may wax waxu. Ah non, xam naa ni ay nit lañ.
Ah.
Xam naa ni ay nit lañ, mais dama ni man waxu président de la République ak premier ministre laay wax.
Non, ay nit lañ.
Ci état.
Déglu rek Pape Ngagne, président de la République yi mas a am ci seen àdduna yëpp yàgg nañu am premier ministre am complicité ak moom, di diisoo ak moom ci lépp. Di ko laaj xalaat. Loolu du dara. Kon bu président de la République amee ko muy nommé.
Mais benn premier ministre Mësta taxaw, ñëpp di la dégg, nga ni président de la République bi muy nommé kii jox laaj na ma ko, ma wax ci sama xalaat.
Parce que premier ministre yi fi jaar rôle joué wuñ seen rôle premier ministre.
Ok, noonu nga ko jàppee yow.
Loolu laa ko jàppee, waaw.
Da nga jàpp ni ñoom ñoo joué wul seen rôle premier ministre moo tax.
Te président de la République yi fi mas a nekk it mosuñoo considérer seen premier ministre yi.
D'accord.
Amadou Ba nee na fi ba jóge fi mos a dëkk Petit Palais, xanaa su ma jumul këru bopp la mas a dëkk. Kon kay ñii liñ seen ànd bi daal, li ñuy ñaan mooy Yàlla bu ci saytaan amul yoon, Yàlla bu ci cat dugg, ndax duo bii ñu def rassuré na Sénégalais yu bëree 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 bëri, te Sénégalais yu bëree bëri seen xel dal na ci.
Cat boobu nga wax nag, Ousmane Sonko, yéen waa Pastef la ci ragal. Yéen la ci ragal.
Waaw, moo tax waa Pastef dégg dégg nañ ko.
Mais non non Li ma wax dégg nga ko.
Waaw, moo tax waa Pastef dégg Waaw, moo tax waa Pastef-
Non, damay bañ nga wax ñeneen, mais yéen la ci wax. C'est-à-dire cat boobu mu bañ seen diggante, parce que moom li mu wax lu leer la.